أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Ci ndigalu xalifa général de la Fayda Tijaniya, Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Lamine Ibrahima Niass, le représentant di xalifa Dakar, ci ngërëmal mbooleem njaboot Maolana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass Baye, mouvement Baye International ci njiital Cheikh Mouhamad Bachir Ndaw ñoo am mbégte kontante di leen woo ci seen tijjital jumaa jin fas yéene amal aljuma ji yem ak 20 novembre 2020 fii ci Rufisque Almadies 2, ci rond point Sédima bi nekk ci autoroute à péage bi. Bu 11h jotee ñu amal mise en place bi, dalal gan ñi, waaye 13h ñu amal waxtaan bu am solo di bëgg yent Yàlla Muhammad alayhi salaam. Ginnaaw bi ñu jullee aljuma ba noppi nag, amal inauguration bi, waaye tàmbali deuxième phase projet bi di pose première pierre daara, di ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah Muhammadan rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ngir yeneen leeral, defal 77 531 49 75 wala 77 545 01 80.